Xam ne ñoom ñoo fi jotoon jaar te ñu joxoñ leen baaraam ci seen gestion.
Waaw, xam nga da nga ne ñenn ci ministres yi. Bon, démb on a eu l'occasion d'écouter le ministre Mansour Faye. Mu joxe version am. Comme yoon dafay def liggéeyam, ah, ñu ba ci sori rek, xaar déglu leen.
Ñu xool ba xam.
Mais man de, li Mansour wax bi mu waxee ba pare, ñoom li ñu bëgg a def tey na sama xel. Xam nga man xaw ma Mansour Faye. Et malheureusement ñoom ci seen manière de faire dañ lay yóbboo sax parfois, yaa may dégg sa ngay dafay mel ni da ngay défendre ñenn ñi daal, fekk yow sa ngañ ñi nekku ci, comme on dit, ah voilà. Mais dañuy waxante dëgg rek, Mame Mbaye Ndiaye, affaire yi di bu fekkente ne politique moom moo ko lal, dafay jaxase, day brouiller les pistes, poursuites yi ñuy def nii. Te man jàpp naa ne politique rek moo ko lal, Mame Mbaye Ndiaye, politique moom moo ko lal. Xam nga loolu mooy sama waxu démb, moom mooy sama waxu tey. Ah, ministre Macky Sall yi bëri nañ, dañu waxante dëgg rek. Bu fekkente ne dañ ciy jël trois plaies un tondu, mooy li fi Abdou Diouf doon def rek ak CREI, ñu topp deux personnes, ça lui a donné le temps de consolider son pouvoir, après waxaatuñu dara. Gis nañ ko ci Abdoulaye Wade, gis nañ ko fi ci Macky Sall, on ne cesse de le répéter, xam nga. Encore une fois daal, Mame Mbaye, gis nga principe bu droit mooy principe bu universalité, ñëpp nañ ci yem. Mais mënoo ñëw rek nga ciblé benn Mansour Faye, ciblé benn diw, benn diw, alors que dañoo war a enquête lépp. Fii daal man lu ma ñor, xam nga mooy lan? Suuf si ñu jàpp di ko caxat caxat, di ko sàcc. Yow Ousmane Sonko, 2013 nga jàkkaarloog journaliste bii di Pape Alé Niang ci 2STV bi, nga ne bu ñu bëggee suuf si leer, nañu génne toutes les attributions. Mais commençons par sortir toutes les attributions. Bu fekkee tey rek ñun pour préserver alalu Sénégal moo ñu ñor.
Moo ñu ñor.
Léegi nañu génne attribution yëpp ci suuf si, ñu xam ku nekk ban suuf nga am ak yooyu noonu. Léegi pour ce qui concerne les gestionnaires suuf Macky Sall, mais loolu y a des corps de contrôle ñoo xam ne ñoom ñooy enquête. Mais France, chaque jour ñi ngi koy def, exercice bu normal la. Bëgg démb Cour des comptes bu France, il y a 2-3 mois, génn na ay rapport am. Am na ñuy épinglé, mais doo dégg coow. Ah, yooyu c'est le plus naturellement du monde lay am. Ah, encore une fois, mais xam nga damay bañ mu doon affaire boo xam ne tëgg ndënd tëdd sabar, gars yi ragal comme après nii, xam nga ñiy waaf, après ñi xëcc, ñi xëcc, après continuer. Loolu daal laay bañ man. Waaw, mais encore une fois, reddition de compte moom, kooku c'est une obligation. Loolu Kenn mësu ko werante, bien sûr.
Kenn mënu koo bañ. Thierno Alassane Sall Nanko Bakayoko jàkkaarloo naa taskatu xibaar yi ni ki démb ci ngoon, dikkaat na ci actualité bi.
da nga war a leeral, voilà.
Moom jiital parti République des valeurs, mu ngay sàkku ci élément jëwriñ ñi ak nguuram ñu gën a bàyyi xel jàmbatuk askan wi. La ñu digoon askan wi ba léegi mi ngi tege te France daal yi xëddeen, solution amagul. Loolee moom ci boppam mu ngi ko koy fàttali, nee na ko loolu moo gën nga ne da ngay jéem a effacer opposition bi. Si jàkkaarloom googee taskatu xibaar yi, dikkaat na ci daxaate yu sakkan yi ñu nemmeeku ci liggéeykat yi. Ay kàddoom la moom Thierno Alassane Sall, ñu teewlu.
Ci at bii ñu weesu, 12 derniers mois bi, cours baril bi ci monde bi wàññeeku na de 21 %, teggeeku na de 21 %. Moo tax foo dem ci àddina bi, daanaka njëgu pétrole yi ak gasoil bi ak essence bi ñu ngi koy wàññi. Bu fekkee ni patriote nga, bu fekkee ni guerrier nga, bu fekkee ni am nga loo ñoo war a mën a doo woon doole ak pexe, spoliation boobu nga bindoon ci sa titre livre, da nga war a dem régler ko, am déet? Mais gis ngeen ni que premier ministre ak gouvernement am na yu bëri yu Sénégal dund tey. Seen wax ju bëri mun nañu wax Thierno Sall nag wala wax opposant yi amul conséquence, waaye boo waxee.
Mu ngoog nang ko ban jàngat nga ci def sorti Thierno Alassane Sall bi?
Alors je pense que ouais, lii mooy li ñuy xaar, que ñu relever tuuti débat bi, wax ci li nga xam ne mooy farata yi. Déjà que ci extrait bi rek am na point boo xam ne soulevé na ko, moom mooy que daanaka boo koy xool at a ngi nii, coût du baril pétrole bi wàññeeku bu baax a baax, mais gisuñu ay répercussions fii ci Sénégal. Déjà ça c'est un point qu'un opposant a soulevé et que il appartient maintenant ñi nga xam ne ñoom ñooy exercer pouvoir bi ci ñu mën a tontu ci yu ni mel. Également wax na ci lii di perte d'emploi yi, mais également retard de salaire yi nga xam ne am na boobaak bi kon régime bu bees bi toogee. Donc muy ay points yoo xamante ne mi man yaakaar naa ne ce sont en tout cas il a parlé de choses vraiment sérieuses yoo xamante ne bi il va falloir que maintenant ñi nga xam ne ñoom ñooy tenant actuel au pouvoir bi ñu indi ay réponses ci interpellation yooyu. Loolu ça va nous permettre de relever le débat comme ni ko premier ministre bi sàkko. Bu ko defee, sénégalais yi ñoom ñoo ci gagné, ndax dinañu mën a xam lan mooy lan ak fan la dëgg gi féete. Parce que tamit ki nga xam dafa nekk ci kujjee gi amaana mën na bañ a am toutes les informations, mais bu posé si loo xamante ne bi c'est factuel, maintenant il appartient ñi nga xamante ne ñoom ñooy exercer ñu indi débat. Mais daal vraiment.
Bugguma nag vraiment.
Mu nekk ay
En tout cas, que ça soit ay tontante ba pare, que ça soit ay, excusez-moi du terme, ay second couteau, parce que ñoo xamante ne bii vraiment boo leen di méngale ak Thierno Alassane Sall, vraiment y a pas photo, y a pas débat. Ñooñu nar ko tontu. C'est le premier ministre qui a demandé ñu relever débat bi, qu'il y ait débat. Maintenant am na koo xamante ne bi il est prêt pour le débat, te moom moo ko waxoon, parce que dafa ne kooku di jaay valeur à l'Assemblée nationale, parce que man maa ngi fa woon. Député boobu di jaay valeur, après ne na ñëw ñu débat. Donc député boobu di jaay valeur, c'est Thierno Alassane Sall, parce que c'est lui qui est République des valeurs. Donc leer na, nan dem ci débat bi et puis voilà, ñu xam. En tout cas ñun sax dañ ciy Voilà, ñun dañ ciy mën a jariñu débat bi bu yëkkati ko vraiment, ñu bàyyi.
ñu xam niveau yi fu mu toll. Yenn détails yi, dàgg sante yi ñuy nemmeeku jamono ji. Ñu waxtaan, Thierno, ci pacte de stabilité sociale bi nga xam ne daanaka moom la nguur gi bëgg seen diggante ak syndicat yi. Soo moytuwul du antu, ndax nag Front syndical pour la défense du travail nee nañu ko doxalee daal ci waxtaan wi ñu jotagum sumb la ñu sa gis neexu leen benn yoon. Soo moytu na dañuy maanu ci pacte de stabilité sociale boobu. Loolu sabab président bu Haut Conseil du dialogue social di sàkku ci autorités yi ñu xoolaat bu baax seen diggante ak syndicat yi ngir ñu mën a taxaw bu baax nag si seenu ko jàmbat. Mamadou Lamine Dianté lay wuyoo ay kàddoom.
Dañu war a xam ne pacte bi, naam, nguur gi moom moo jël initiative bi, mais nguur gi defu ko une demande, maanaam foofu mu am, mais dafa jàpp na xëy na bu pacte social amee ñëpp a ciy jëriñu. Commencé ko d'abord ci moom. Nguur gi am na benn politique boo xam ne indi na ko, donc pour mun koo dérouler te nit ñi gis njëriñ, dafa jàpp ne xëy na dafa war a fekk dal mën a am ci bërëb liggéeykaay yi. Ñaareel bi mooy ñuy liggéeyloo nit ñi, maanaam employeurs yi. Loolu également bu dee dal am na loolu seen.
Pacte de stabilité boobee nga xam ne njortees nañu ni kon soo moytuwul bu fekkee dana am it, ña say tënku du bari de.
Waaw, ñu jiitu ñu la rappelé ne am na pacte de stabilité pour l'émergence bu fi amoon temps Macky Sall. Bon, pendant longtemps boo xoolee les relations entre les syndicats ak le pouvoir de Macky Sall, ce ne furent pas des relations polaires quoi, maanaam ay relations yoo xam ne dafa froide comme ça. Mais au moins il y avait un cadre de dialogue, Mambay. Bon, donc xam nga sànq rek boo xoolee ñu ngi koy wax ci bi ñuy wax lu jëm ci li xeetoo ko dialogue politique. Ñu wax ne ñoom li lañ war a moytu surtout justement mooy li ñu naan front social bi nii. Parce que tey boo xoolee lu bëri dañoo nekk ci environnement boo xam ne lépp a rare, njëkk yi cher na, bon, ñi ngi tëj ay entreprise, nit ñaa ngi ñàkk seen liggéey, et ñoom pendant ce temps ñi ngi recruter seen i nit, di def yenn nomination yoo xam ne c'est en toute irrationalité. Moi je crois que loolu yëpp dafay brouiller cadre bi. Xam nga comme ñoom nguur gu bees lañu woon. Donc comme Macky Sall sax réussir na am pacte de stabilité, parce que pacte bi foofu la commencé, dañoo changé tur bi rek. Comme ñoom lépp lu ñuy def nii lu bëri dañuy pentiraat li Macky Sall defoon. Defe naa sax kaaru Dakar Dem Dikk peintiraat nañ ko, defe naa. Xaw ma après ñu wax ñu coût bi ñaata la, parce que tam Sénégal mënuñ sonn nii, ah, ñuy jël suñu xaalis rek naan ay dañuy peinture ay car quoi. Après loolu, bon, il faut ñu leeral ñu ko quoi, parce que dama koy dégg. Donc ma bëgg a wax ne donc pacte bi dafa amoon fii nii. Léegi yow bi nga ñëwee kay, yow da nga nekk ci environnement de boo xam ne bii lu bëri dafa raar, mais waxal, il faut tenir une communication boo xam ne wax li nga dëgg la, nga wax li nga mën am Bambey, li nga am nga demee ko marché. Mais boo xoolee réel wax ji projet woo yaa may dégg, est-ce que après ni ngi toog di xaar, après yow amoo dara loo xam ne dafay teg la, parce que wax ji ñaar la. Ñoom seen secrétaire général gouvernement bi nu mu tuddati, Al Amin Lo xaw ma defe naa, mais li mu wax Mambay dafay mel ni genre ajustement structurel lañ jëm. Te ajustement structurel nag bi ñu ko fekkee woon, ñu ko fekkee temps Abdou Diouf, mais mooy ndàq mi day bëri, entreprise dañuy tëj, parce que ñu ne moyen d'état, mieux d'état, état providence, doole gi nga xam ne état da nga daan dugal ci askan bi, mais dafay wàññeeku. Mais loolu koy boo ko defee da ngay programmer coow naturellement ak syndicat yi. Moo tax après bi ma gisee ci environnement boobu ñu woote waxtaan rek syndicat yi ne la ay ca man, loolu peut-être technique de négociation la, c'est pour montrer que ëllëg bu coow amee jógewul si ñoom. Mais encore une fois ñoom li ñu doon diggee yëpp yëpp yëpp, bu ñu ko defee satisfaire syndicat yi, man dina ma jaaxal. Mais tout compte fait lii moo tax nag ñoom ñu soxla environnement politique boo xam ne dafa apaisé, parce que mënoo combattre ci ñaari tableau. Mënoo combattre ci tableau politique di combattre ci nu mu tuddati ci front social bi. Macky Sall bi nga xamante ne environnement bi, xam nga moom bu ñu falal 2012 dafa am benn embellie, dollar bi kii bi fii nii, xam nga lépp favorable ko, baril pétrole beeg lépp. Mais bi demee ba 2018 ñu naan ay tension de trésorerie, ci nga gis mu commencé di waxtaan di dialogue bu bàyyi, parce que xam na ne fi mu jëm nii mënul xeex ak front social bi ba pare xeex ak politiciens yi.
Politiciens yi.
Au moins loolu xaw na amoindrir effet yi quoi. Li nga doon gis malgré mars 2021 ak lépp. Ñi tamit daal fi ñu toll nii ñoom, man su ma sañoon nañu doxal yoon. Bu ñu doxalee yoon, au moins dinañ wàññi tension politique yi. Bu ko defee ñu jël ñu jublu ci ceeb bi, ñu jublu ci diwlin bi, ñu jublu ci xëyu nit ñi.
Ci job bi.
Bu ko defee ñu tal loolu, bu ko defee Après ñu mën a apaiser climat bi, mais véritablement fi ñu jëm ni baaxul, parce que boo moytuwul dafay nekk benn ébullition boo xam ne tous azimuts lay doon.
Ñu waxtaane wàllum napp mi. Kayaar da nee nañu d'accord nañu ci kàddu ya ministre ba yëkkati jëm ci tere napp monofilament bi di mbaalu caas yi, ndax nee nañu loolee dana tax yarum jën gi, waaye it jën gi mën a nekk seen jàmm, en tout cas ci géej gi ba mat sëkk ñu leen di soog a napp. Loolee daal di antum di repos biologique bi seen.